Baba, nuyu nañ la.
Maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, ji si yéen bi, sant sama ñaari waajur, di ñaan sama yaay yàlla na fi yàgg te wér, di ñaan borom daara baabul laahi baabul jannate yàlla na fi yàgg te wér, borom daara yàlla na fi yàgg te wér, waaw.
Tey Bib Diop xewle di jëm si bis am solo le 26. Tey ñu gis fi 100% Sam-Sam bi yëpp, yëmbal bi yëpp nag si ginnaawam. Wàccaay beeg préparation bi ak secret en nga xam ne mooy mouvement bees ngeen taxawal.
Tey jii nii Bib Diop bu xewlee, képp kuy xew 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 la rek day xaar, ndax borom bis mooy xewle. Ndax Bib Diop tey jii nitu ñëpp la, ku am bis da lay taxaw, day ñëw si lépp. Bisu Bib Diop daal man maa ngi dam siy takk rip ba jour combat dam siy takk rip. Maanaam wàllu préparation tamit entraîné na, préparé na, def na si lépp. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy bu sedd bu oyof, waaw.
Baba Diakhal, ginnaaw sa ndam li nga génn si Clemenceau booba léegi cooli bari loolu. Baba, fu mu jëm ak si lu mu ne?
Waaw, ba mu ngi si entraînement am, mu ngi si, waaw, di xool fa si kanam rek, waaw, di jëm si kanam, di xool lu nga xam ne, waaw, ak ki nga xam ne laa ma boole na ma ak ñoom mu bëre ak ñoom.
Baba, dafa am loo xam ne nii moo indi coow si àdduna.
Waaw.
Indi coow si nga xam ne mooy njabootu làmb. Sa diggante ak Ardo.
Sama diggante Ardo la dégg rek laa si am, mais combat taxawul, lekkuma avance kenn, kenn joxuma avance.
Mais dañoo gis xëy gis ay affiche sa diggante ak Ardo taxaw na, Jàmbaar Production moo ko taxawal.
Léegi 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 am na ku ma ko wax fii ne ma gis naa esat yi, maa lay woo jotuma la, maa ngi gis esat yi ñu ne Baba Diakhal am nga combat, lekk nga avance. Aw ma combat, lekk ma avance, dara gisuma ko.
Ah.
Waaw.
Mais combat boobu est-ce que bu ñu la waxoon ñu avance ki nga xam ne mooy Ardo di nga ko jël?
Ba xam suñ ma joxee avance maak Ardo, waaye man moom Baba Diakhal bëre rek la am. Ay kilifaam bu ñu ko nee bëre ak diw ma bëre ak moom. Yee maa ngi fi pour ñi si kanam ñëpp. Fi laa bàyyi yëmbal caaray sam-sam.
Mais ginnaaw loolu am na promoteur yu la contacté di la wax leneen beneen adversaire bu dul Ardo.
Promoteur yi ma contacté bëri na, ñoo ngi may wax yeneen adversaire, ñii di wax Ardo, ñii di wax ñeneen.
Comme ñan?
Ñi ñu wax bëri na, ñi ñu ma wax bëri na, di wax ay ñeneen ak ñeneen. Mais ku ma see fay xaalis, man damay bëre, mais damay bëre pour teral sama yaay, damay bëre pour xool sama avenir. Mais nekkalu ma fi benn promoteur, ku ma fay ma bëreel la, ndax làmb dafa metti, carrière mbër yàggul, mais sama yaay damay bëre pour teral ko, nekkalu ma fi benn promoteur.
Kon daal lekkoo avance dara, bëre woo ak ki nga xam ne mooy Ardo taxawul.
Aw ma combat, lekk ma avance kenn.
Ah, jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen.
Waaw.
Waaw, fay na la bu baax a baax.
Tey ñu gis ni tey nga xam ne mooy Bib Diop xewle.
Waaw. Waaw.
Nga bàyyi sa lépp.
Waaw.
Teew ci teew ci bisam. Mu ñëw si bis am solo le 26.
Waaw, Bib sunu rakk la, da nga koy ñaanal yàlla defal ko ndam rek. Sunu rakk la, da yàlla ko ñaan yàlla defal ko ndam, booy bu yaru la. Yàlla ko suñu borom defal ndam.
Yàgg ngaa dugg si géew, yàgg ngaa waaj. Tey noo gisee état de forme Bib Diop bi?
Mu ngi ci forme. Da nga koy ñaanal rek, yàlla ko yàlla defal cat. Yàlla ko yàlla defal cat ci combat bi mu jëm, yàlla defal ko si ndam seddu gu ci barke Yonent bi.
Ginnaaw sa combat bi nga jógee yaa ki nga xamante ne nii yaakaar naa ne mooy Thiat Tidiane Faye.
Tidiane Faye. Waaw.
Ñëpp lu amaat doon xaar foo jëm.
Waaw, maa ngi xaar rek, xam nga Tidiane Faye moom bu la daanee yàqul sa yoon dara. Yàqul sa yoon dara, ñu ngi waajal te xam ne dinañ am combat léegi léegi incha allah.
Ah, ñu lay contacté.
Waaw, dinañ am combat léegi. Waaw, ñu non léegi rek, léegi mu taxaw. Léegi mu taxaw, dañuy bañ a teel a wax rek, mais lépp sot na incha allah.
Ah,
Waaw, fay naa la gaan.
est-ce que tey Bib Diop wàccaay bi?
Waaw, ñi si kawam nag di waaj bu baax a baax. Waaw.
Ginnaaw loolu si foo nekk ci loo nekk gars yi gis ni.
Waaw, maa si kawam bu baax na si li ma war a nekk rek di waajal la 14 mai quoi.
Ah, sa diggante kan?
Yan bu diis beegol li Balla Gaye.
Yan bu diis benn.
Waaw.
Ñeme nga aw essayé ba nga jël avance yan bu diis tàggoo nga.
Waaw, avance bi rees na. Avance bi rees na.
Mais est-ce que tàggoo woon nga am yan bu diis ndaanaanu lamb la koo xam yaakaar.
Jarul tàggoo, xalaat ñàkk la sax, affaire góor la rek. Billaay, yan bu diis mbër la comme yeneen mbër yi rek.
Mais est-ce que buñ combat boobu ñu mel taxaw nga taxaw tey dëggal sa bopp jàmmaaroo yan bu diis, parce que yan bu diis koo xam ne gaynde la, combat am day duré.
Du ma ko regretter une minute te ñooñ mu doon bëreel muy yàgg ak man du benn. Waaw, maak moom bu ñu kiiwee quoi, bu ñu njarndee mais jaxasoo rek day teel ak yow combat yàgg yooyu du ma ko bëre.
Est-ce que nga noonu diggante mag ki?
Waaw, ñu ngi lay fay Babacar.
Tey ñu gis ni tey yaakaar naa ne Sam-Sam caaro yi yëmbal kenn desul.
Waaw.
Bib Diop jëm si bis am solo ngeen war ko gunge le 26. Wàccaay beeg préparation bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang Seydina Mohamed, sant suñu ñaar waajur, sant suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, di sant suñu capitaine. Waaw, di nuyu waa Yëmbal. Waaw, Bib Diop suñu doom nday la. Xam nga ñaar boole ñu nekk ay doomu Yëmbal, dëkk Yëmbal, ñu bokk fu ñuy jàngee bëre muy école de lutte Bosco Sow. Waaw, 100% Yëmbal beeg 100% Thiaroye Yëmbal Sam-Sam, xam nga 1 ba 3 ñëpp teew nañ. Di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam si combat mi jëm incha allah.
Ngeen bokk ñaari biir muy yëmbal, bokk fi nga xam ne ngeen jàngee biir muy école Bosco Sow, muy waaj bis boo xam ne ñëpp nee nañ kee mooy favori. Yow en tant que compagnon am loo ñuy wax si Bib Diop?
Waaw, Bib Diop champion la te ku mun géew la. Ku ko gis nii di ko xeeb, bu simee ko si biir géew di nga ko respecté. Te si biir géew fu mu la wax yem ma fa nga koy yem quoi. Yee bu arbitre sifflé moom mooy def lépp incha allah.
Ndaanaan la quoi. Trois
Nga jógee sa combat yaag boy Sébi ba léegi am na promoteur de contact wala?
Waaw, ginnaaw boo ma si jógee ba léegi ñu ngi may wax, waaye tey jii xam nga, waaw, ñu ngi bàyyi lépp suñu loxo Père Matar Ndiaye rek, moom mooy suñu ménagère ak suñu coach su Sadio ak staff bi quoi. Ñoom ñoo ngi si doon déggante ak Matar quoi. Ñu ngi leen di déglu, di leen xaar. Ñu Waaw, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, ñu ngi.
ñoo la ñoo proposé. Sa diggante ak yaag ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan.
Waaw, Seck Ndaanaan tey jii nii magam laa gën a soxla ko moom quoi. Moom bëgg na bëre ak man, waaw, man Caatu Ngéwél laa Waaw.
bëgg. Naa bëre ak yow. Waaye yow kan nga bëgg a bëreel?
Man Caatu Ngéwél laa bëgg a bëreel.
Mi nga lekk avance Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél si moom la des, moom xam na ma. Waaw.
Kii kookoy Bojo.